Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi, ginnaaw bi sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Ñu ngi dellu si waat ak yéen ci seen mbind mi ñu amal ci bis bu ni mel, muy tafsir quraanu karim. Tey ñu ngi tafsir suratu az-zalzala. Suratu zalzala nag, comme niñ ko xamee, saar la boo xamante ni madaniya la, maanaam Madina la wàcc. Te waxoon nañ ne li wàcc Madina ci li gën a wér mooy ginnaaw ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam gàddaayee. Lépp lu wàcc rek dañ koy tuddee almadaniya. Moom nag ay aayam aayu tënku la, nekk li nga xamante ni mooy juróom-ñetti aaya. Saar wi nag, li nga xamante ni mooy tiitaram ci li muy wax mooy yowmal qiyaam ak la nga xamante ni nar na fa am, ak tamit bu ëllëg bisum penc Yàlla li muy fayee jaami ñi defoon lu baax mu fay leen lu baax ak lu mu tuuti tuuti, waaye ñi def tamit safaan wi mu fay leen ko ak lu mu tuuti tuuti. Mu nekk saar woo xamante ni bu raglu la, buy comme ni nga xam dina ñëwee ci biir bis bu ñu yëngalee suuf si. Bismillahi rahmaani rahim. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy wax mu ni: ida zulzilati al ardu zilzalaha. Ida, boroom xam-xam yi ñu koy waxee zarfun lima yustaqbal min az-zaman, ci wàllu jamono lay wax boo xamante ni lii ñëw la, kon ñëwagul, bokkut ak id. Id buñ ko waxee mooy li passé. Wa id qaala, fàttalikul jamono ja nga xamante ni qaala rabbuka, sa borom wax na, mais ida mooy loo xamante ni ñëwagul. Waaw, kon ida zulzilati al ardu zilzalaha, ida zulzilati, bu ñu yëngalee, rëngi-rëngee, al ardu, suuf si, loolu kañ lay am? Yawmal qiyaam. Zilzalaha, ak rëng-rëngeem. Am ëllëg yawmal qiyaam buy ñëw, suuf si dañ koy yëngal. Yàlla subhanahu wa taala moo koy jox ndigal mu yëngatu. Bu yëngatoo nag, bu boobaa lépp lu ci nekkoon dana génn. Kon bis la boo xamante ne bis bu raglu la, yawmal qiyaam. Inna zalzalata saati shay'un azim, yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu dhati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adaba Allahi shadid. Allahu akbar. Suratul Hajj. Yàlla mu ni: ee yéen doomu aadama yi, na ngeen ragal seen boroom, ndax inna zalzalata saati shay'un azim, bisu penc dina ñëw, bis bu ñu yëngalee li nga xamante ne mooy suuf si, bu boobaa di nga xam ne Yàlla rek mooy kenn. Mooy bis ba nga xamante ni da ngay gis nit ñi jàpp ni dañoo màndi, fekk màndi wuñ, mais bis baa tar. Kon bis la boo xamante ni bis bu raglu la, waaye bis la boo xamante ni waxtaanee ko rek nekkul dafa am solo, mais préparé ko ëllëg la nga xamante ni moo la fay muccal, loolu mooy li am solo. Parce que Quran tamit boo ko doon jàng suba ba ngoon di xam li muy wax, te tamit préparé woo loo xamante ni lu baax la ëllëg lay jëriñ, boobaa dul am benn njëriñ. Moo tax alquran ci boppam yenn saay, comme ni ko yonent bi sax waxee, xujjatun lak aw alayk. Moom Quran benn mu nekk lay ñeel la ëllëg mu lay ramb, waaye bala mu nekk lay ci sa kaw bu fekkee jàng ko te jëfewoo ko. Kon li am solo mooy teewlu ay aayatam, xam li muy wax, mais di ko jëfe sa kéem kàttan. Ida zulzilati, bu ñu yëngalee, al ardu, suuf si, zilzalaha, ak yëngal gañ ko yëngal, mooy buñ ko rëngi-rëngee keroog yawmal qiyaam. Bu boobaa nag, wa axrajatil ardu athqaalaha, boobaa suuf dina génne lépp loo xamante ne moo nekkoon ci biiram lu diis, lépp lu ko diisaloon dina ko génne. Parce que suuf, wax dëgg Yàlla, bi ko Yàlla bindee, doomu aadama yi ñëw fi, def nañ fi lu ne ci lu koy diisal, ci ay bàkkaar ak leneen lu dul ay bàkkaar. Kon lépp lu ci nekkoon da ëllëg yawmal qiyaam moom suuf dina ko génne. Wa axrajatil ardu athqaalaha. Bu keroogee nag ba suuf génnee li nekkoon ci lépp, te ci ndigalu borom bi lay amee, parce que moo ñoom lépp luñ xam mooy du mooy borom bi subhanahu wa taala. Doomu aadama rek moo dëgër bopp di mooy borom bi, moo jinne. Waaye li nga xamante mooy yeneen mbindeefu Yàlla yi dañ koy sàbbaal fu ñu toll. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla ko xamul rek moo koy tooñ. Moo tax doomu aadama di war a bari lu muy jéggalu saa su ne. Kon wa axrajatil ardu athqaalaha, keroog boo xamante ne suuf dina génn lépp lu nekkoon ci biiram lu ko diisaloon, keroog nag bu boobaa doomu aadama nag ci lay tiit. Wa qaala insaanu maa laha, moo suuf lan moo ko dal, moo lan moo xew? Suuf day laaj maa laha, suuf lan moo xew tey? Dara xewut. Suuf ni li muy wax mooy yawma idin tuhaddith axbaaraha, suuf keroog dina nettali wax li nga xamante ni mooy ay axbaaram. Ni ko nag bi anna rabbaka, sa boroom, yow doomu aadama yow mii di laaj, am nañu ko firee doomu aadama bi mooy yéefar, waaye insaan rek la wax, ñépp ci dugg. Bu ko defee kon yawma idin, keroog, tuhaddithu, Dina nettali moom suuf axbaaraha ay xabaaram. Lu muy wax mu ne ko bi anna rabbaka, yow doomu aadama, sa borom aw xaalaha, borom moom moo ko waxi moom suuf. Moo tax keroog day wax di seedeel ñi nga xamante ne ñoo doon def lu baax, seedeel leen lu baax, ni ki noonu tamit ñi doon def lu bon mu seedeel leen lu bon, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax yi loolu muy def, te parce que du mooy borom bi. Inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Doomu aadama mooy ki dëgër bopp, ndax amaana bi nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala gàlloon ci loosu suuf ak asamaan, comme ni ñu koy waxee, dañoo dégager seen responsable parce que xam nañ dafa diis, mais doomu aadama moom moo ko dékku. Waaye nag amaana boobu mooy lan? Mooy mu jaamu Yàlla bañ koo mooy. Te bi mu ñëwee suuf pourtant dafa wuuteeg loolu. Laataa ñu génn sax suñu géño bàyyi ñun ñëpp, alastu bi rabbikum qaalu bala, loolu lañ waxoon Yàlla, yow yaay suñu borom. Te boo nee yow Yàlla yaay sama borom, li al muqtadayaat bi li muy tekki mooy da nga ko war a jaamu, waroo ko bokkaale ak dara, waroo ko mooy tamit. Waaye nag mal asaf, malheureusement dañoo ñëw ci ko suuf daal di weddi. Kon bi anna rabbaka aw xaalaha, keroog moom suuf dina nettal ay xabaaram, wax ni ko boroom moo ko waxi, moo tax du wuuteeg li nga xamante ne ko boroom digal da koy def. Yawma idin, keroog yawmal qiyaam, yasduru nnaas, boo xamante ne suuf def na loolu ba pare génnee ñëpp li nekkoon ci suufam, doomu aadama yëpp ak lépp lu mënti doon. Yawma idin, keroog yawmal qiyaam, yasduru nnaasu, nit ñi dinañ gongiku. Gongiku mooy dañuy génn, ashtaatan, nekk ay mbooloo, tasaaroo, comme niñ la ko waxee woon ci saar bi passé, dañuy tasaaroo, kenn ku nekk dem. Waaye nag buñ tasaaroo loolu, Yàlla subhaanahu wa taala leer na ko suratul Waaqia: wa kuntum azwaajan thalaatha fa asxaabul maymana ma asxaabul maymana wa asxaabul mash'ama ma asxaabul mash'ama wassaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuqarrabuun fii jannaati naim, ba aaya ba jeex. Kon da ngay gis nit ñi dañuy nekk ay mbooloo yoo xamante ne ñetti xaaj la ñuy doon. Am na ñoo xam ñoo féete ndeyjoor, ñooñu dañ leen di xisaab, régler leen. Ku ci Yàlla subhaanahu wa taala yërëm attale ci yërmandeem nga dem àjjana. Waaye ku ci defoon naka sudul noonu, bokkaale am taxul ñuy wax, bokkaalekat yi moom directement safar lañ jëm. Moo tax la gën a wér sax mooy yéefar yi ak bokkaalekat yi nga xam dañoo dee ci bokkaale bu mag, ñooñu duñ jéggi sax siraat, siraat duñ fa jaar, ñooñu directement safar lañ leen jëmale. Fa kubkibu fiha hum wal ghaawun wa junuudu iblis ajmaun, wa junuudu iblis hum ajmaun. Kon ñooñu li gën a wér mooy yéefar yi ak bokkaalekat dañuy jaar safar directement, parce que utuñu dara siraat. Siraat ña fay jaar moom mooy ñi nga xam ñooy jullit ñi. Jullit ña fay jaar Yàlla segg leen. Ña nga xamante ne woon deewuñ ci bokkaale, mais deewoon nañ ci ay mooy Yàlla yu ñu def yu ndaw, buñ jaaree siraat amaana Yàlla subhanahu wa taala ci yërmande mu jéggal leen, ñu dem directement àjjana. Amaana ñu tàbbi fa nga xamante ne mooy safara, ñu fóot leen fa ba ñu set, doog leen fa génne dugal leen àjjana. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni dañuy dugg àjjana te duñ leen xisaab. Moo tax Yàlla ba waxee summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsi. Yàlla fa am ak tànneef yoo xam dafa ko tànneeg jaami. Tànn yim tànn jaami ñetti catégorie lañ. Fa minhum zalimun li nafsihi, am ñoo xamante ne ñoo tooñ seen bopp, ñooñu moom mooy yéefari bokkaal ga directement safara, siraat sax duñ fa jaar. Wa minhum muqtasid, am ñoo xam dañoo gàttañ. Gàttañ la mooy lan? Mooy dañuy def li nga xamante ne la Yàlla digle te mooy obligatoire, waajibaat yi, waaye bàyyi lépp loo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf koo tere, mooy almuharramat. Mais nag almustahabaat duñ ko def, almakruhaat tamit duñ ko bàyyi. Maanaam dañuy def li nga xamante ni mooy makruhaat, duñ def li nga xam ne almustahabaat. Mais nag li Yàlla digle moom dinañ ko def seen kéem kattan, mooy alwaajibaat ak almuharramaat dinañ ko bàyyi. Waaye nag mustahabaat duñ ko def, almakruhaat tamit duñ ko bàyyi, mooy yu ñu sib duñ ko bàyyi, yu ñu soob tamit duñ ko def. Ñooñu almuqtasid mooy dañoo gàttañ ci li Yàlla digle rek te mooy li war. Te pourtant loolu doomu aadama def, moo xam luñ digle lu war la, wala luñ sopp la, wala luñ tere la mu koy bàyyi, moo xam lu xaraam wala luñ sib la, loolu intérêt la, amul njariñ borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala comme ni koy waxee, innama hiya amalukum uhsiha lakum. Waaw, Yàlla bu ñëpp dajaloon di ko jaamu du ko dolli dara, ku doy loola. Waaye bu ñëpp dajaloo woon nag di ko moy du ko wàññi dara, moom buur bi ku doy loola subhanahu wa taala. Innama hiya amalukum uhsiha lakum, nee na seen jëf la, dama leen koy ndar keppal, dencal leen ko. Bu ëllëgee nag képp ku ñëw jëf lu baax ñu jox la ko, ku jëf safaan wa tamit xamal ne loolu nga jëf. Kon fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat. Saabiqun bil xayraat mooy ñi nga xamante ne dañuy def li Yàlla digle alwaajibaat ba pare di def almustahabaat, di def nawaafil yi li ñu sopp ak lu mënti doon nag, moo xam julli la, moo xam saraxe la, moo xam wóoru sunna la, moo xam dox mbokk la, yépp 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 dañ koy def, digle lu baax tere lu bon. Waaye Dañuy bàyyi tamit lépp loo xam dañ ko tere, moo xam lu ñu sib la, moo xam lu ñu xaraam. Te loolu mooy yoonu saxaaba yi. Moo tax boo xoolee saxaaba yi, lan moo tax ñu gënoon ñoo dégg alquran, gën ñoo dégg fiq? Yonent bi alayhi salaam bu nee def leen dañuy def, bu nee bàyyi leen dañuy bàyyi. Duñ fa nekk di laaj ndax lii lu war la ak lu ñu sopp la ak laaj ndax lii lu xaraam la ak lu ñu sib la. Kon ñoom ñooy fa minhum saabiqun bil xayraat. Saabiqun bil xayraat nem saxee ci yonent bi alayhi salaam moo ñi nga xamante ne yadxuluuna al jannata bi xayri xisaab. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom. Dañuy dugg àjjana te kenn du leen réglé, bi xayri xisaab. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom ak képp koo xamante ne mi ngi déglu audio bi wax amin. Yàlla nañu Yàlla boole ci nga xamante ne ñooy saabiqun bil xayraat, dañuy dugg àjjana te kenn du leen réglé. Kon muqtasid nag mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy asxaabul yamin, ñooñu il faut ñu réglé leen moom. Kon dañuy gis ne yawma idin keroo yasturu naasu, nit ñi dinañ gongi ko ashtaata, nekk ay mbooloo. Asxaabul yamin féete na le, asxaabu shimal ñi nga xam ñooy dem safara féete na le, waaye tamit assaabiquna assaabiqun ulaayika al muqarrabuna fi jannati naim, ñoom ñooy ñi nga xam dañuy dugg àjjana te kenn du leen réglé. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom. Waaye nag buñ géng ko korok def ay mbooloo géngi ko, mooy dañuy génn li yuraw amaalahum, ngir ñu xool li nga xamante ne mu lañ jëfoon. Kenn ku nekk loo jëfoon kenn duñ ko gis. Fa man yaamal, ki nga xamante ne jëf na mithqaala darratin, lu toll ni darra, darra mooy atome, moom la wolof di wax xartin, mooy loo xam dañ koo xara xar xar bu ma kenn mëntu koo xar, ñu koy wax xartin. Fa man yaamal, ki nga xamante ne jëf na mithqaala darratin, lu toll ni xartin, xayran, ci lu baax, yarahu, dina ko gis. Keroog da koy gis mu nekk fang, la nga jëf rek nga fay fekk. Wa wajadu ma amilu xaadiran la Yàlla wax. Waaw, Yàlla du tooñ benn jaam. Wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid, Yàlla du tooñ benn jaam. Inna Allaha laa yazlim mithqaala darra, moom Yàlla subhaanahu dafa araamal sax ci boppam tooñ. Kon ñu ci xadis qudsi: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu. Waaye nag wa man yaamal mithqaala darratin, képp ku jëf tamit lu toll ni xartin wala atome, lu mu tuuti tuuti, charran yarahu, ëllëg yi ma xam dara mënta rëcc. Lépp loo jëf lu ndaw, même boo xoolee sa benn mbokk julli sa nga ni kii moo soof, ëllëg di nga ko fekk. Laa ilaha illa allah, Yàlla lépp la ndar képp. Moo tax li yonte waxoon rek: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran, falyaqul xayran aw liyasmut. Allahu akbar. Loolu rek moo la ciy génne. Ki nga xamante ne gëm na ëllëg bis bi dina ñëw, na wax lu baax te téye làmmiñam. Wallahi boo ko defee mucc. Waaye nag jamono tey soppiku na soppiku boo xamante ni doomu aadama yi fetteru nañ. Yàlla nañ Yàlla jéggal. Kon ñu ngi taxaw incha allah, jox leen daje ba dar si biir ñëw. Wallahu taala ala wa alam.